Lii ana lu fi am duul. Idi missionnaire moo fi waxoon barki démb ne kenn du ko tëj. Ah, dañ ko tëj, dañ kaa tëj, kenn tëju ko di. Waxoon naa ko de, mi ngi nii bi live bi, mun naa ko dagg tegaat ko ngeen déglu ko. Ma ne leen ñëw na, mais kenn du ko tëj. Waxtaane nañ ba juboo, day dem cautionné wu ji, day ñibbiwaat këram, yeggali carrière artistique am. Loolu man maa ko waxoon, du journaliste, du chroniqueur, du kenn ku ko dégg. Barki démb bi muy yegsi nga ko dégg. Tey jii li ma waxoon, Yàlla joxaat na ma dëgg bi, confirmé na suñu borom confirmé na ma ne ma yow loo wax dëgg la, looy waaj a wax dëgg la, loo waxagul dëgg la. Fii maa fi toog, je suis centaine de kilomètres au Sénégal, centaine de kilomètres nga xam avion da koy daw, fas munu ko daw, oto du ko daw, bala oto bu koy daw dina fanaan ay jours yu bari ci àll bi. Moom mun a am man lu journaliste yi amul. Kenn daaw gënootul suñ journaliste yi, parce que li ci ëpp ci ñoom ay fenkat lañ. Journaliste Sénégal yu bëri ci mbirum Adji Sarr bii la leen Sénégalais yi weddi. Daaw ñu joxe les faux des vraies informations, ay faux rek lañ doon joxe. Moo tax léegi bu ma taalee sama live, ñoom seen bopp, ñoom journaliste yi sax dañuy daw ñëw di seetaan si. Ñoom journaliste yi dañuy daw di seetaan si. Loolu Yàlla moo ko dogal. Waaw, Sénégal dañoo weddi suñu journaliste yi. Journalisme dafa yàqu Sénégal, kenn gëmatu leen, duñ wax ba nit ñi déglu leen. Nit ñi ñëw basé wu ci live Idi Missionnaire, xam ci lu bari, moo leen ëppal importance fuuf ñu dem di déglu ji benn kéwéloo buy wax. Parce que gars yi, journalisme Sénégal dafa rax mercenaire de plume. Mercenaire de plume mooy lan? Mooy ñu fay la nga bindal nit ki lu la neex, wala ñu fay la nga wax ci nit ki lu bon. Moo tax léegi ñëpp a ragal suñu journalisme sénégalais yi. Au lieu que Sénégal ñuy déglu journalistes yi, léegi ay journaliste rek ñoo fa nekk. Journaliste ku am information, déformer information bi. Sànq rek maa ngi dégg benn journaliste bu naan non, foofu bu fa demee moom par force mu day tëdd kaso, dañ koy yóbbu, dañ koy nangam. Barke Seydina Mohamed, man xamoon naa ne Wally Seck du dem prison. Du ma gisaane, du ma gisaane, du ma jinne, du ma rab, du ma seytaane. Mën a toll fii, mën a xam ne du dem prison, loolu man rek maa ko am. Man xamoon naa ko. Billahi, Yàlla seedeel li may wax, moo fa nekk la ko. Man xamoon naa ne du dem prison. Waxoon naa leen ko sax, waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ko fii ne leen du dem, kenn du ko yóbbu. Waxtaanee nañ ko, négocier nañ ko, juboo nañ, trouvé nañ ci consensus, dañ koy bàyyi, buñ ko woowee dañ koy bàyyi. Waxoon naa leen ko wax. Gars yi, yéen ñii seetaan nii live bi, waxoon naa ko ma la waxuma ko woon? Bu dee waxoon naa ko rek, bi ne leen ma wii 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 wii. Bu dee waxuma ko woon, ngeen ne ma waxoo dëgg. Waxoon naa ko ma la waxuma ko woon?
Ñëpp dinañ xam lu ko def. Dinaa ko kenn war koo xam sax noonu. Waaye déedéet, moom xam nga ne ci digg ba la koy jaarale moom noonu la. Ok, baax na waa ci kanam incha Allah. Tan Maam Jaara te ndeysaan jabari jaboot la de.
Wii sax daa bari. Kon sant naa ci bu baax ci information. Fan yu néew nii nag, fan yu néew nii di ngeen déggaat yeneen arrestation. D'ici vendredi dinaa leen wax ay arrestation yu war a am samedi, incha Allahu rabbi. Vendredi, à partir de vendredi dinaa leen wax ay arrestation yu war a am samedi, yu war a am ci fii semaine bii di ñëw. Vendredi laa leen koy wax. Semaine bii di ñëw di ngeen jot ci arrestation yooyu bu soobee Yàlla. Di ngeen xam ne damaa jiitu sama jamono, du ma moroom journaliste. Maa nekk ba bitim réew, yor réew mi, téye ko fii sama loxo. Démb maa ko téye woon, tey maa ko téye. Maa fi nekkoon démb, maa fi nekk tey. Bi xeex bi metti dëgg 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 dëgg, maa fi nekkoon. Am na lu ci bari loo doon dégg ci information, ngeen koy dégg, sénégalais yi di leen ko wax, ngeen di yuuxu wéy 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 wéy. Fekk man mii le missionnaire maa ko doon wax ci beneen tour nag, ci beneen sant nag, ci beneen voix nag. Lépp man la woon, lépp man la woon, lépp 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 lépp. Am na ñoo xam ne xàmmee woon nañ ma démb, waaye xàmmee wuñ ma woon tey. Tey lañ may doog a gis nii, sama jëmm rek lañ gis, xàmmee ma, mais xamuñu woon sama baat démb. Fi ma wax bari na, barke Seydina Mohamed. Li ma wax bari na, fi ma wax bari na, li ma fa def sénégalais yi teg seen bët bari na.
Ñaanal leen ma rek ma am jàmm ak salaam, gars yi. Fii ak maa ngi am jàmm moom. Lu ci bari Sénégal dinaa leen ko leer la. Lu ci bari dina leer seen nopp yi. Ñu ci bari danañ yeewwaat seen réew. Ñu ci bari danañ xam ne Sénégal réew la. Réew la woon, mais dañ koy caaxaane. Réew mu doon caaxaane la. Waaw. Fii ak yéen a ngi may déglu, di ngeen xam ne man du ma yokk, man du ma rax information, du ma ko rax, du ma ko yokk, du ma ko wàññi, du ma ko guddal, du ma ko gàttal. Niñ ma ko joxee noonu laa koy tegee. Te li ci ëpp bu ñu may jox information, dañ may jox preuve. Ci dossier ban dossier lañ koy woowaat? Dossier 10 milliards bi lañ koy woowaat. Dossier 5 milliards bi lañ ko woo. Léegi des na dossier 10 milliards bi, dañ ko ciy woowaat. Bu 10 milliards bi ki la Mbàkke Mbàkke bi bokk ak benn xale bu jigéen ak doomu Amadou Sall bi ak doomu Amadou Ba bi ak chauffeur Amadou Ba bi. Boobu mooy bu 10 milliards bi. Bii mooy bu 5 milliards bi. Bii la bokk ak Dan Sarr, Dan Sarr, Dan Sarr. Dossier yi bokkuñ, du benn dossier. Daf leen ndànk pour ñi xamul, du benn dossier dong de, du benn dossier dong de, du benn dossier dong de, du benn dossier. Ñi xamul day ñu bëri nag jàpp nañ leen, am na ñu jàpp ñoo leen xamul. Maman, xanaa ci caga yi nga bokk nag? Maman, yaa ngi may bind rek, bàyyil fen, bàyyil fen. Xanaa ci caga yi nga bokk? Xanaa ci caga yi nga bokk? Caga yi nga xamante nii gars yi Wally Seck ñu leen di tëddee, xanaa danga cee bokk nag? Maman, dangaa bokk ci caga ji de xanaa moo tax fii dama fay waxagum lu fen am, dama fay déggagum lu fen am. Bu dee dangaa bokk ci caga ji, nee ma ci caga ji laa bokk. Caga ji rek nag ñoo ñëw fii di saaga caga ji, caga ji ñi nga xam seen ndey yi liggéeyuñ seen kër baay, seen virginité naaw na bu yàgg. Au lieu que ñu toog seen pooju ndey, du topp ci ay concert ak ñoom seen, ñu leen di tëddee, tëddee, tëddee bañ sonn, xeesalu bu xonq coy, ñëw taxaw di la saaga, ñëw taxaw di la saaga. Caga ji rek, Sénégal dafa bëri ñoo xamante ne pédophile gu ndaw gi, caga ji rek ju jigéen ji rek ngay ñëw di saaga. Bu caga ju jigéen ji paree, góor jigéen ji dikk. Bu caga ji paree rek, góor jigéen ji dikk. Man li may wax fii, lan moo fi am lu fi fen? Man dama leen wax ne leen fii Sénégalais yëpp may leen, Wally Seck du dem kaso. Waxtaan nañ ko, day cautionné, day ñibbi këram. Loolu wax naa ko fi, wax naa ko fi. Yéenewu ma ko kaso. Doomu aadama la, daa am ndey am baay, nekk artiste, di jàmbaar, am ñu ko bëgg. Du mënu ma ko yéene kaso, waaye li mu jëlal, lim ñu jëlal, lim ñu jëlal daf ñu koy delloo si. Fii ku ñu jëlal di nga bëgg a nelaw mu tëla. Ak koo mës a defal lu baax, defal ma man, defal ma man lu baax, man nga defal ma lu baax man en personne, nga jël suñu alal, barke Rasulullah, dinaa la toxal ba nga delloo ko. Lépp ñëpp du lenn kenn, lépp ñëpp du lenn kenn. Lépp ñëpp du lenn kenn. Lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Looloy dëgg. Waaye lu ñëpp bokk, benn nit ne ko bëgg ko ne ko dungees njóogu lu la intéressé woy na ko, bu ko yóbbu teg ko fi, moomoo ko teg ko fi. Ay bii bal la, teg ko fi, bu ko yóbbu teg ko fi, moomoo ko teg ko fi. Lu waay moomul teg ko fi. Nous les Sénégalais, nous sommes tous fatigués, dañoo sonn. Da ngay liggéey ba dee doo gis salaire. Sénégal 1000 ans di nga gis ku dund ba dee kër du ko am, néeg sax du ko am bay am kër, néeg bu baax sax du ko am bay am kër. Kon man yéenewuma ko lu bon, Yàlla na ko Yàlla may jàmm ak salaam ak wér-gu-yaram, na continuer carrière artistique am. Mais boy, man maa lay couper mille fois. Allo, man maa lay couper mille fois, dama nekk ci live, maa lay couper nii, bu ma paree dinaa la woo. Xam nga lii lépp mooy li ma leen waxoon rek. Léegi nag lii dëgg rek laa leen wax. Ñibbi na këram, cautionné wu na ci dossier 5 milliards bi, des na dossier 10 milliards bi.
Ay avocat am d'accord nañu, signé nañ ne dinañ dem jaayi ay mbiram, ay bagaasam, danañ dégale ay biens jaay ko, ñëwaat cautionné. Léegi may nañ ko liberté provisoire pour mu dem yeggali carrière artistique am. À bon entendeur, salaam. Lii rek laa leen bëggoon a jàllaleel ci lu bees ci dossier yi nga xamante ni moom lañ ko doon toppee. Ñaari dossier la, du benn dossier kese. Liberté provisoire bi danañ ko fi woowaat incha Allah, fan yu néew nii danañ ko woowaat bu soobee Yàlla. À bon entendeur, salaam. Lii rek laa leen bëggoon a jàllale. Xam ne li fi am nii tey mosoon naa leen ko wax. Kon man duma leen fen te fenuma. Waaw, ñi li may wax rek, nee naa leen saagakatu ndey yi, yu góor yi ay góor jigéen lañ, yu jigéen yi ay caga lañ. Caga nag ak góor jigéen moom, boo ko naree tontu da ngay sonal sa bopp. Caga baaxul, góor jigéen baaxul. Góor jigéen mooy góor gu Yàlla jox ay joo nga bëgg nga def sa bopp jigéen di juutu. Caga nag mooy ki nga xamante nii dañ ko jur mu war a sëy, sëywul, di wër di jaay boppam ci mbedd mi, koo koy caga. Ñaar ñooñu duma leen tontu, ñaar ñooñu duma leen tontu. Communauté bu bon lañ, ñooy yàq société. Duma leen tontu, duma tontu góor jigéen, duma tontu caga. À bon entendeur, salaam. Yaa ngeen jëf.
Idi, da ngay génn ah.
Idi, ziar nañ la bu baax a baax. Waaw Idi.
Oui.
Ziar naa la bu baax a baax. En tout cas, tous mes félicitations, franchement, encore une fois.
Merci.
Maa ngi lay féliciter bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee sa biir wax rek, góor jigéen ak caga moom, comme que góor jigéen Yàlla da koo rëbb, caga moom kenn waxul ay mbiram, jaay na ngorom, kooku ñoo tontu. Voilà, donc li ma amoon pour wax mooy maanaam daal nañ képp koo xamante ne bëgg nga information yu leer rek, na ñëw kal ko si yow, incha Allahu rabbi. Gëm naa ne information yu wóor te leer te dina ko amee ci yow. Beneen bi si topp mooy maanaam dama bëggoon a xam su caution bi nga xamante ne Wally Seck joxe na ko, c'est remboursable ou bien c'est pas remboursable?
Waaw, bu fekkee ne li nga koy, ñoom ñu ngi continuer enquête yi, bu fekkee ne li nga koy toppee dem nañ ba jàpp ne defu ko, c'est remboursable. Mais bu fekkee ne moom moo ko def, c'est pas remboursable. En plus tamit mun na cee risquer prison.
Léegi nag, léegi maa am beneen question. Lu tax léegi avocat yi ñu dajale ak ay nitam, dajale ay bien am di ko jaay, pour lan, ngir lan, lan la ñuy préparer? Foofu laa bëggoon xam rek.
Dajale ay BM pour jaay ko. Oh, gars yi ñu ngi yàq live bi rek. Si.
Non, si, effectivement, dajale ay bien pour jaay ko, ki dajale xaalis pour lan?
Waaw, ay BM yi dajale pour jaay ko pour continuer caution yi la, caution yi la.
Kon dafa war a dugalaat beneen caution encore.
Am na beneen bu mu war a dugalaat. Ñaari dossier lañ ko doon toppee tey.
D'accord, muy ban ak ban?
Dossier 5 milliards bi mooy bi mu bokk ak ñoom Dansar. Ak dossier 10 milliards bi mu bokk ak ñoom doomu Amadou Ba bi.
D'accord, kon bi nga xam mooy Jamal Kawar bi nga xam mooy directeur bu Orca boobu ñëwagul dossier
boobu. Boobu yëpp ñëwagul, yooyu yëpp ñëwaguñ. Tey lii ci mbirum oto yi ak transaction, parce que lii dama lay wax li xew. Dafa am benn compte bancaire boo xamante ni yii nii ñuy topp nii, dafa am benn compte boo xamante ni le chauffeur de Amadou Ba bi, rakkam bu jigéen mi ngi ci kaso bi, moo ubbi woon benn compte. Xaaral ma wax la nu compte bi tudd, xaaral ma jox la compte bi nu mu tudd. Compte boobu nag jël nañ ko ba tëj nañ compte bi.
Mooy rakk Amadou Ba bu jigéen bi.
De chauffeur Amadou Ba bi, rakkam bu jigéen.
Rakkam bu jigéen.
Waaw, mi ngi ci prison bi. Bu sant Sila, mi ngi ci prison bi. Kooku moo ubbi woon benn compte bi. Compte bi nu mu tuddoon? Compte bi, missionnaire, tak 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 tak. Fan laa ko denc sax?
Non, ñëwaat si après, comme que gaa yaa ngi taxaw di kii, mën nga see ñëwaat après quoi.
Kon leen àndaan naa ma seetaale ko.
Si, en tout cas, encore une fois moom, lépp li ñu wax mooy maanaam képp koo xamante ne moom taqee nga ci mbir mi moom, franchement pare na nga gokki xaalis réew mi quoi. Parce que li taxoon Sénégalais doon reyante di jaayante lépp ngir lan? Ñëpp tolloo. Waaw, parce que mënuñu tëb ay nit jël ay milliards Sénégalais, laa lay wax nii de, Ñoom dong ñu koy lekk. Non seulement di si profité, di si def ay sondage, di si def ay social, di si jàppale ay pauvres yoo xamante ne c'est des innocents. Ngir lan? Couverture pour ëllëg bu ñu leen bëggee téye, ñenn si pauvres yi nga xamante seen jàng soriwul, ñu génn di leen xeexal. Te li ñu leen xeexal noonu, xaalis réew mi la. Bu ñu ko nangoo tam, si réew mi lañ koy dugalaat encore. Sénégalais ñoo war a yeew carrément, parce que nguur bi fi nekkoon ak nguur bi fi nekk bokkul, parce que jub jub jubbanti lañ woote. Na sénégalais yeewu si benn côté, kenn yéenu fi kenn lu bon. Idée bu muy wax boobu ba léegi yéenewul Wally Seck prison. Man mii di wax ak yéen, xam naa si dara. Donc nañ teg lépp ci yoon. Bu ñu tegee lépp ci yoon, nañ gis lépp dina leer, incha Allahu rabbi. Te ñu bàyyi affaire di ko jël di ko politiser. Xaalis réew mi rek lañ bëgg récupérer.
Man dama am lu may laaj rek ñi doon wax quoi, naan Wally, gouvernement bi dañ ko lii. Léegi damay laaj, dëkk bi am na yoon léegi wala amul yoon quoi? Loolu laay laajte. Léegi ñi doon wax dëkk bi am na yoon wala léegi amul yoon? Ndax lii ñu gis nii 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 nii, non, pour man justice am na quoi. Pour man justice am na, mais nag justice à deux vitesses dafa amaale si mbir bi, parce que mënuñu di jàpp. Ñun wax nañ ñu jàpp sàcc yi quoi, mais pourquoi suñu doom yi ñu rey ñun boobu ba léegi mënuñu ñu wan kenn kenn kenn? Man je pose quoi, man loolu mooy sama problème. Man ñi ñu rey mooy sama problème, pas ay lii, xam nga. Mais jeunes yi ñu rey événement mars yi, pourquoi interpellé wuñu si kenn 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 ba léegi? Ñu ñuy wax sàcc ay milliards, ay xaalis, ay lii. Non, non, ñun ce qu'on attend mooy ñi rey booy yi, ñun loolu la ñu soxla, xam nga. Ñun waxuñu ay lii. Wally Seck, Wally Seck waruñu ko woon waru bu joxoon woon caution sax.
Live dafa am kuy envoyé cadeau suspect. Ku envoyé cadeau suspect bu baree rek dañuy yàq live bi. Loolu lañ may bindal fii boobu léegi, cadeau suspect. Xam naa nag ñi koy def ko tey. Ok.
Si si, mais gars yi, man lenn rek moo ma lii, parce que dëkk bi nii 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 nii, buñ nee yoon am na fi, yoon bi mu ngi dox, mais mu ngi doxee à deux vitesses, mu ngi doxee à deux vitesses. Aliou Sall benn warul woon nekk si jàmm, Madiambal Diagne, ñi rey suñu doom yi. Mais Wally Seck 200 millions mooy lan? Ñun 200 millions taxul ñu toog si, 200 millions du dara.
Dof Pési.
200 millions du dara.
Dof Pési.
Yeah.
Nga baal ma, dagguma la de, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, mais yow justice bi ngay wax ni, ñaari justice moo am Sénégal, man boog ci li ma gis.
Si.
Dafa am justice su, dafa am justice su, baal ma, dafa am justice su borom doole yi, am justice su doomu baa doole yi. Yi nga xamante ne ñoom la ñu rey boobu ba tey, waa Sénégal di xeex boobu ba tey, amul, du mujj fenn. Man boog ci li ma gis, boo xoolee crime genre partie civile, justice su partie civile bi ak justice waa Sénégal bi ñu toogee ba tey, affaire xaalis rek la ñuy lijjanti, xaalis, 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 par ci par ci par là. Mais tey jii dafa am bakkan moo gën a fort xaalis 100 000 yoon. Xoolal tey jii, man li ma bëggoon a laaj suñu waa ji Idi missionnaire, maa ngi jégal sax Dof Pési ci dagg bi ma la dagg, maa ngi ciy tuub bu baax a baax, sama mbokk taalibe bi Idi missionnaire, maa ngi lay ziar. Ñun fan sa Wally, man fan sa Wally laa, ndax man Paris laa nekk, te fu mu tëgg bu ma fu mënee dem, sama liggéey permettre ma ko, damay dem féexal sama xol. Ñun xam nañ ni yow tu n'as rien contre Wally Seck, ñun xam nañ loolu. Te Olof Ndiaye danaan kii am qui aime bien châtie bien, tubaab a ko wax. Mais tey jii ñun lu ñu bëggoon tey jii nga ñëw ci ñun xam nañ ni sa intelligence, man boog bi ma sa vidéo laa gis, ñëw topp la di la abonné ci yow, loo dugal ma xool ko, parce que xam naa ne borom xel nga, xam naa ne muus nga, te xam naa ne am na tamit loo xam ci dëkk ba. Ñun la man li ma lay ñaan mooy tey jii nii nga ñëw ci partie civile yi tuuti tuuti, nga commencé enquête partie civile yi, lu ci mel ni tey jii nii décès Aziz Dabala bi ak rakkam, frère am bi mu dëkkaloon. Ñun ëpp na suñu bopp, tiital na ñun ñi nga xamante ne nii ay waajur lañ nekk Europe. Tey bu ñu sañoon nga enquêtal ñu ci ak disparition xale bi ñuy wax nii, xaw ma Lissa Tine et tout ça. Man bu ma sañoon nga teg tuuti politique, ñëw ci partie civile bi. Comprendre nga?
Dafa am ay dossier, dafa am ay dossier. Waa, xaar tuuti ma tontu ko. Xaar tuuti ma tontu ko. Dafa am ay dossiers yoo xamante ni bu ci waxee, ñu bari buñ ci waxee, même buñ la joxee information yi nga xam mooy li clair, boo ko waxee, gars yi dañ naan, ñu ci ëpp dañ naan da ngay fen, wala ñi koy joxe sax dañuy ragal a joxe ci dossier yu mel noonu.
ci sama micro dégg
Yaa ngi dégg wax ji? Moo tax boo xoolee dossier Lisa Tine, man musuma cee wax. Dossier Aziz Dabala, man musuma cee wax, parce que dossier Aziz Dabala tamit amoon na lu ci xewoon ci biir police. Pour ma wax la ko, commissaire DIC bi yoroon enquête bi, ni mu dugalee woon femme bi, profito dóor enquête bi daal di yóbbul procureur, procureur ñëw bàyyi Nabou Leye. Xam nga affaire bu mel noonu tamit, gars yi, parce que moment boobu noonu moom jóge woon na fi, mooy jóge, dafay waroon jóge.
Dëgg la, mais xam nga genre yooyu dafa bizarre, xam nga yooyu noonu dafa bizarre. Tey jii nii dafa bizarre et y a des gens qui souffrent tey jii nii, seen waajur yi ak ñun ñi nga xamante ne nii dañoo bàyyi njaboot Sénégal, dañuy tiit, dañuy naan mais Sénégal tey jii boo fa demee sax, yow da ngay bëgg a dem Sénégal sax, yow doo wóor nag, da nga naan amul, amul kii, amul, da ngay dem ñu rey la, du mujj fenn. Rey yaa ngi wulee ñaay Sénégal, du mujj fenn. Man su ma sañoon ñu jéem a xool tuuti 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 ci partie civile bi en fait, ñu xool, parce que tey jii ñoom ñu falu, bu ñu leen falee tey, ñun ñoo tax, ñun ñoo voté, ñi nekk Europe, ñi nekk Afrique, ñi nekk Sénégal, fépp ci àdduna, ñun ñoo tax. Mais tey jii ñu xool ñu gëstu ñu tey jii. Man su ma sañoon boog, man boog ngay gën a wax ci fait divers yi, fait divers yi dina gën a attirer ñu mel ni man ak samay morom ñoo xamante ni tey jii bëgg nañu xam Sénégal exactement. Mais est-ce que justice bi ñuy wax am na? Parce que boobu ba tey, bi ñu toogee ba tey, milliardaire rek la ñuy jàpp, milliardaire rek la ñuy jàpp, doom baadoole kenn amu ci justice. Ñi ñu rey ci kii bi, élection bi fu mujj, mujjul fenn.
Jaara, doguma la de.
Naam.
Jaara, doguma la de. Jaara, doguma la de. Gis nga Sénégal, man gëw ma ne man yenn crime yi fa jot a am yi nga xam ne état moo ko def, non, man gëw ma crime yooyu ñu suivre ko ba léegi. Parce que daa am
Yëpp day leer, yëpp day leer. Loolu moom Yëpp day leer.
war na leer.
Idi, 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 xam nga lu tax ma wax la loolu? Idi, man dama gis kenn koo xam ne, dama gis koo xam ne yow man xam naa la. Yow, nit ñi nekk si live bi, bu ñu la xamul, man xam naa la.
Day leer de.
Man xam naa la. Man ñi nekk si live bi, bu ñu la xamul, man xam naa la. Man depuis bi may nekk xale, ñu sànni ma gànjaay, ma jëlee ma Kër kiis sànni ma gànjaay, may jàng, ma nekk xale bu ndaw.
Ñoo yàkkamti rek.
Xam nga, man boobu la, man ba ma lay xam du tey. Man xam naa ni nga mel, bu nit ñi xamul, man xam naa la. Mais gis nga deewu ñooñu noonu, daa am doo xam ne man dafa si marqué, muy deewu Cheikh Wade, mooy ki ñu rayoon Parcelles Assainies. Cheikh Wade, jour boobu noonu, jour boobu ñun ñëpp ñu ngi woon foofu. Mais ki ko rey, man ba léegi ñëpp toog gis ko, vidéo yi gis ko, policier bi chargé tiré boobu ba léegi ñu gis loolu. Mais pourquoi ñu toog nii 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 ba léegi mënuñu interpellé wu kenn?
Dof, loolu du mujj fenn, loolu du mujj fenn.
Non, man de am naa ci yaakaar ne dina mujj fenn, incha Allah. Te enquête yaa ngi daw de. Enquête yaa ngi
Ñu ñuy ñëw dañu wax ay Wally Seck, ay kii, ay Amadou Sall, ñooñu xoolal mën nañ xaar, mais nervi yi ñi leen doon recruter, mbër yi fi nekkoon di recruter nervi, man xam naa. Man déggoo ma de, man maa ngi woon sur le terrain. Man bi ma jógee Sénégal yàggul, man maa ngi woon sur le terrain. Man ñi doon recruter nervi yi dëkk Parcelle, man Cambérène laa, man xam naa ñëpp ñi doon recruter nervi yi, mbër yeeg yenn nit ñeeg ñëpp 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 laa xam, liste laa yor. Tey jii nii ragaluma nii, ragaluma si dara, mais ñi rey booy Loolu.
Waaw, génnal ñu doon, génnal ñu.
Mais dof, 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 nga foog ni nguur gi biñ toogee ba tey joxuñu benn opportunité bi, ñooñu ñëpp daw, mais ñooñu ñëpp daw nañu. Bi ñu leen doon jàpp tey duñ jàpp kenn, ñooñu ñëpp daw nañ.
François Mancabou.
Na gaa yi may ñeneen ñi ñu wax waaye.
Kenn, ñëpp daw nañ, kenn du fa nekk.
Bul ma dagg, saay, bul ma dagg.
Maa ngi tuub, maa ngi tuub, xaaral ma teg sama micro, maa ngi tuub.
Jaara, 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 ñëpp a may dégg. Gis nga kii nu mu tuddati, comment dire, waaye ñi nekkoon si, gis nga nervi yooyu nekkoon si kii bi, ñenn ñu bëri, ñu bëri bëri, kenn ki man kenn koo xam ne moo doon ànd ak nu mu tuddati, waaye jàpp nañ ko sax, borom tintin bi, watu tintin bi, tur bi.
Dof, dof, est-ce que doo may gars yi tamit ñu participer tuuti?
Waaw, bismillah.
Waaw, maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu. Li nga wax lu am importance la. Idi, maa lay siyaar. Li ma lay njëkk a wax rek, Idi, mooy yow booy taalee live, lu mat ay 700 personnes ñoo lay suivre. Kon ñaari nit buñ nekkee di ruube ci suuf, bu mu la déranger, parce que xamal la ñeneen ñëpp ñu ngi lay déglu, te li ñuy wax dofuñ, jinne jàpp leen. Ñi ñi seen temps lañ bàyyi toog di la suivre. Kon ñaar ñi lay ruube ñooñu, xëy na li ñuy waxee du la neex, waaye bu leen bu seen commentaire bu mu la déranger, parce que ñiy fullaal sa wax te xam nañ ne fekkoon li ngay wax yenuwul maanaa, duñ rey suñ temps toog fii bàyyi lépp di la déglu. Xam nañ ne li ngay wax lu important la te lu am solo la te su lu leer nga koy teg, lu amul lu leer doo génn. Kon yow ñeneen ñi bum la déranger sax, ñooñu di commentaire ci suuf bay yëkkati sa xol, loolu moom dañ la koy ñaan. Xam nañ ne métti na nag pour nga muñ ko, mais dañ la koy ñaan.
Jibi, Jibi, li nga wax ni loolu la de. Man pourtant loolu laa bëggoon wax ci Idi. Parce que Idi tey dafa jouer un rôle bu important, Jibi. Idi.
Non, man Idi, information bu clair bu ma bëgg a transmettre ñi may laaj, du ma ko déglu ci kenn, ci Idi laa koy déglu, parce que waxee wut bakkanam, wax pour ñu fay ko.
Idi moom royet lay wax.
Dañuy wax pour ñu fay leen, yow seetoo su lay fay.
Waaw, Jibi. Jibi.
Waaw.
Li nga wax ni loolu la.
Dëgg la.
Loolu laa bëggoon moom mu bàyyi.
Léegi
Wax naa ko.
Dafa am lu ma leen bëgg a laaj yéen ñëpp. Bi saa waay jugee France yegg ci Sénégal, kan moo leen waxoon ne duñ ko
Yow la, yow la. Loolu bindal nañ la ay wii ba nga doyal. Loolu yow la. Loolu kenn werante wu si say information.
Man de yow Idi, man dama part personnel, man su ma bëggee am lu ma leer, damay wër ba xam dugal nga vidéo wala dugal wala yaa ngi laaj. Man boog dama part
Man ak yow ñoo yem, soxna si. Man Idi, suñ may laaj information, ma bëgg a joxe lu concret, Idi laay déglu.
Mais lu wér naa ngi lay wax ba pare, li muy wax kenn du ko teggi, lu leer la lay wax. Xam nga wax nit kuy wax dëgg ak nit kuy fen ak nit kuy tatone, xam nga dafa yomb a xam. Ndax wax yoo wax yombul, mais moom bu waxee da ngay xam ni kii ay bal la joxe, da ngay xam ni kii lu
Idi wax na ko si biir waxam, wax na ko si biir waxam, nee na Sénégal daa am journaliste yoo xam ne dañuy bind pour ñu fay leen, dañuy bind pour falsifier information pour am si dara. Man wutuma si dara. Kon kooku lim la wax leer na te loolu lay jëfee, te ñun dofuñ bay topp nit koo xam ne li muy wax tey, bu ëllëgee ak li muy wax leneen li bokkut. Suñ rayee suñ temps topp la. Kon bul suivre ñi lay commentéral si suuf. Loolu bu mu la déranger, Idi. Bu ko deux defee, 700 personnes ñu ngi toog di la déglu. Kon deux yooyu wàññiwuñ dara si sa mbooloo. Leneen li si topp mooy comme li gars yi di wax si affaire yi deux justice yooyu noonu, justice moo demee noonu. Ku nekk xam ne ne rey nit ba pare leerut si bopp nit ñi ba léegi. Man chaque jour damay wax sama soxna, man Fulbert Sambou ba léegi damaa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Ba léegi fii ak kaa am leerut, man du ma am jàmm Sénégal. Mais justice bi lii muy def tamit di récupérer suñu xaalis tamit, loolu luñ soxla la. Parce que Sénégal dafa soxla ay hôpitaux. Lenn li dafa ëpp lii, buñ ko defut bu ëllëgee noonu la ñuy continuer di dundee. Fii justice bi nekk di woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci réew mi di def lu leen neex, di ko teguñ ko ci yoon, ñu leen di woo ak tur boo mënte ki am, dañ leen a war a tegal ay conditions yu tar ba kenn den du ko ñemee def. Lii dafa baax, lii nii d'accord, meurtre yi moo ëpp solo 100 000 yoon, ndax bakkat a gën a fort, mais lii moo bakkan ñoo yem. Parce que hôpital bu ñu fajee war a fajee ay nit, nga jël alal jooju lekk ko ba nit mënu faa faju ba dee. Sénégal ñaata nit ay feebar di dee, te alal jooju noonu mënoon a sauver ay doomi nit, ay millions yi sénégalais. Gars yi tëdd si benn poignée de personnes tëdd si di ko dundee, dafa métti. Il faut ñu génne xaalis bi, toroxal leen toroxal goo xamante ne ëllëg dootuñ ko ñemee jëf. Lii Idi di def yoon salaase bi dañuy laaj nga yokk si leneen, mais fii bu fi génn, fii fi nga téye affaire si baax na. Te dama la koy waxaat encore une fois, ñun ñu ngi lay suivre bu baax. Bu la ñaar saaga saa, ñu ngi lay déglu di dégg li ngay wax te gëm la. Maa ngi tëj sama micro, bàyyi gars yi ñu wax.
Waaw, Jibi, li nga wax lépp leer na quoi, lépp dëgg la.
Waaw.
Idi.
Jibi, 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 ñu ngi lay
Kontaan nañ ci yow bu baax, wax dëgg Yàlla, parce que waaw, from Sénégal, maa ngi tuuti rek.
Idi, yow sa liggéey. Waaw, ok, vas-y.
From Sénégal, waaw, et parce que Idi dafa nekk koo xamante ne man bi ma commencé di ko suivre, damay kii ay vidéo, mais ma dégg nit ñi di wax Idi, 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 ma dem ba abonné ci Idi, ma koy déglu, ma xam ne kii c'est une personne boo xamante ne mën naa wax ne bokkul ci benn parti, comme nu mu tuddee boppam Idi missionnaire, moom mission lay joué. Yow boo teggee sa live bi, comme waa ji lu mu wax, Jibi lu mu ko waxee, ay 500, 600, 700 personnes ñoo lay déglu. Kon man dama yaakaar ne ay deux personnes mënuñu dugg sa live di jéem a ruubee di ay affaire yooyu, jarul tontu. Parce que boo leen tontee, gis nga yow yaa leen di may buzz. Parce que boo leen di tontu, dañuy naan man dugg naa ci live Idi, gars yi mu may tontu ay affaire yooyu. Ñoom ay buzz lañu soxla. Yow defal sa liggéey.
Merci.
Très bien, yow voilà, defal sa liggéey.
Moo koy saaga.
Parce que liggéey
Xamul moo koy saaga.
Donc su ko jaree sax mu tëj commentaire am, bu ko jaree sax mu tëj commentaire am, bul tontu benn
Mais kii musul nekk
Xaw ma nu ñu koy déggee de, xaw ma sax nu ñu
Kii ku ko xamul moo koy saaga. Kii ku ko xamul moo koy saaga.
Très bien, liggéey bi ngay liggéey kontaan naa ci. Man barki démb xaw ma bi nga defoon live ci ak wàllu ay gendarmerie, ay affaires yooyu noonu, mooy bi ngay wax ci wàllu 56e promo. Mais xoolal, dama dugg live bi rek, ma ne non, Idi vraiment vraiment, kon maa ngi soog a xam kan mooy Idi quoi.
Ma ne Ma ne man tegal kaamil ma wàcc Yàlla ne sénégalais yi xam nañ lu bari, te man maa leen ko xamal, journaliste xamalu leen ko.
Ci laa xam ne Idi.
Kan moo fi xamoon fii nii ne kan, ban sénégalais, ban député sax laa, député lan mooy rôle député pour askan bi, n'est-ce pas?
Askan, exactement.
Militaire bokkul ci askan bi.
Oui.
Policier bokkul ci askan bi.
Dëgg la.
Gendarme bokkul ci askan bi. Mës ngeen dégg Assemblée nationale kenn ku fa taxaw jël micro mu ne maa ngi waxal sama mbokk homme de tenue yi nga xamante ni lii la ñuy dund ak lii ak lii? Mës ngeen ko dégg assemblée? Kenn mësu ko fa wax.
Musul am.
Man fépp laay dugg, fépp laay laal. Man damay wax nit ñi dëgg bi, damay xamal sénégalais lii li réeroon.
Man ku naa ma da ngay fen sax, man amul ma intérêt, parce que man aw ma jot. Damaa wàcc liggéey nii, taal sama laay barke Cheikhul Khadim. Mënoon naa wàcc tëdd sama kaw lal ba mu neex ma nelaw ba yandoor, yeewu, lekk ba suur, dem sama yoon. Mais dama wàcc ñëw toog pour xamal Sénégalais yi li nga xam ne mooy dëgg, parce que diffamation bi dafa bari, fen gi daa bari, journaliste yi duñ joxe information yu baax. Nii lañ def ba rey fi Imam Alioune Badara Ndao. Dégg nga, jàpp Imam Alioune Badara Ndao, Imam Alioune Badara Ndao, kaayam kaayu Imam Alioune Badara Ndao naa ki ñëw de. Renseignement généraux ba ñëwoon Kaolack, nekkoon taalibe imam, du taalibeem de, ñëw pour nekk taalibeem. Ñaar ñi Imam Alioune Badara Ndao doon wax, ñaar ñi mu doon wax ndax am na ñaar ñu ñëw sama kër ne dañuy sàkku si xam-xam. Ñaar ñooñu ay renseignement généraux la ñu woon. Seen tur ci boppam dinaa ko tudd fii, ñëpp xam ko ak fañ logé woon. Nii lañ def ba fetal fi Imam Alioune Badara Ndao, bañ jàpp ko fi, biñ ko terroriste ba mu dee. Loolu moo dootul am te réew ma. Loolu man du ma ko seetaan. Man Idy Missionnaire maa dul seetaan loolu ci sama jamono jii. Nit ñi nag xamuñu sama mission lan la. Missionnaire laa tudd, missionnaire. Xamuñu ni sama mission. Pour ñoom sama mission damay wax ci nit, damay yàq deru nit. Barke Serigne Touba laa wax, man nit ku dund ci kaw suuf, billahi wallahi taalaahi, gisuma ci kaw suuf ba keroog may faatu ku may xool dina ñee. Man lu ma am doy na ma, lekkuma lu ma moomul, naanuma lu ma moomul, maa ngi góorgóorlu sama bopp. Kenn du ma xool yéene ma sarax, ñaanuma kenn, amee lu ma bor kenn. Bu ma dee woon tey, kuñ ne amee ku ne ku dégg ne ameel naa la bor, kaay taxaw. Sant naa ki Yàlla. Mais nag nit day wax, toog di waxal nit ñi, Sénégalais yi li ñu war a xam.
Yow Idi, man su ma sañoon sax doo fi nekk di waat. Xam nga lu tax? Ndax taalibe Serigne Saliou nga, te taalibe Serigne Saliou du bon, du soxor, du iñaan, du yàqu nit, ndax suñu sang bi xam jàngaluñu loolu, du dëgg. Bu fi nekk sax di waat, ku gëm baax na, ku gëmul baax na. Ñun ñii di la suivre xam nañ ni lu wér te wóor nga yore. Mburu bi ci yow lay tàngee, ci yow lay xoyom xoyomee, dossier yi yaa ko yor.
Focusel sa bopp, focusel. Yow xam nga lépp.
Focusel sa bopp, bu topp kenn.
Waaw, xam nga lépp, xam nga lépp, waaw, xam nga lépp, xam nga lépp.
De toute façon
ñi la xamul nag ñoo lay saaga, mais ñun ñi la xam.
man Yéenew ma woon Wally Seck, yéenew ma ko woon kaso. Doomi jàmbur la. Li taxoon ma doon xeex di génn ci réseaux sociaux yi mooy ñun liñ koy tudd rek ne moom moo ko jël, ma bëggoon mu delloo comme delloo na ko nag.
Benn intérêt.
Jàmm li ki des tamit dellu si waatee li ki des damay ciy toppaat de, li ki des tamit dama ciy toppaat de.
Idi, c'est normal, parce que si réew mi nga ne sa njaboot fa lañ ne, amuloo la benn intérêt nga yéene kenn kaso. Kaso mun nga koo yéene mu jiitu ko fa. Nit ki nga yéene ko kaso ñu tëj fa, doo si gagné dara, dara nga si dul gagné. Te dépassé nañ foofu.
Waaw, nañ may from Sénégal mu ñëw quoi, parce que maa ko d'accord.
Mais loolu amul intérêt nga yéene nit ki kaso. Kaso mun nga koo yéene nit, suba nga jiitu ko si, wala balaa muy dem kaso nga génn àdduna, ndax moomoo sa ruu gi. Mais dafa am loo xamante ni dëgg la te mooy réalité, te dañ koy wax parce que ñun nekkuñ juddu Sénégal ba léegi Sénégal du.
Idi, maa ngi siyaare.
Ñu ngi restreindre live bi. Ñu ngi koy restreindre.
Waa.
Daa 2 minutes lañ bind.
Waaw.
Buñ koy restreindre, yo da ngay wax ñi nekk ci suuf ñu tapote, wala yow fekkee am nga beneen téléphone nga
Day am kuy envoyé cadeau suspendu, envoi de cadeau suspendu.
Mais buñ koy bu ñuy tapote tapote lu bëri.
Comportement n'est pas conforme. Mu ne envoi de cadeau suspendu se conforme à nos politiques. L'envoi de cadeau est suspendu pendant ce live motif.
Buñ koy tapote rek dina deñ. Xaaral ma wàcc tapoteel la. Bu ñuy tapote di nga gis léegi restreindre bi deñ. Xaaral ma wàcc tapoteel la.
Dinaa fi kii bi, parce que keroog maa ngi dégg nga koy waxtaan, c'est important, mooy kaaw 56e bi. Keroog wax nga thème boobu noonu, mais thème bu important la. Te xam naa ci da nga il faut que nga waxaat ci thème bi, parce que booy yi vraiment lu ñu def booy yi baaxul. Yow Idi, waxoon nga ko keroog ma lay déglu, ay 600 personnes yu nekk ci attente, booy yi yóbbu leen def psychotechnique, def entretien bu jàll ñëpp. Idi, xam nga ak dëkk bi booy yaakaar ne jàll nañ, ñu teg leen liste d'attente ba léegi. Loolu Idi, man loolu moom wax dëgg fa Yàlla rafetlu ma ko, parce que booy yi ñu ngi foofu di kii rek, di xuntu di wax rek, parce que ku ñu dem ba ñu ne ñu def la visite, nga yaakaar ne yow jàll nga, nga dem psychotechnique jàll, dem entretien jàll, ñu ne la téye admis, nga jékki-jékki ñu ñëw encore effectif bi ñu wàññiwaat encore.
Idi, loolu il faut que ñu waxtaan ci. Li nga wax ci sànq rek, député yi ñoo joué seen rôle te ñoom yëg nañ ko de, mais joué seen rôle, seen yoon neew ci. Yow kese laa gis nga jël dossier bi di ko waxtaanee fii. Loolu tamit c'est important, c'est un geste à saluer, Idi.
Xam nga, Sénégal dañoo fàtte benn affaire. Député warta nekk du parti, mais député du parti la war a doon. Député warta nekkal parti, même bu la parti bi nommé, waroo nekkal parti. Député, parti nga war a nekkal. Un député est élu au suffrage universel. Député, parti bi la investi falu la, falu la. Xam kan moo la fal? Député nekkul nomination, maanaam député nekkul nomination. Parti bi la fal, falu la. Askan bi la fal moo la fal. Parti bi la investir falu la de, askan bi moo la fal. Député warta nekkal su député Sénégal rek laa gis député yoo xamante dañuy nekkal parti. Li ñu war a wax duñ ko wax. Benn waaye bu nekk Europe mooy nekk di wax, ñu koy menacé ak a saaga ndey ak a saaga baay ak a bind ki suuf di ko menacé ay non yow boo ñëwee Sénégal. Barke alxuraan, boo bëggee ñëw Sénégal, gisuma ku ma mën a tere ci kaw suuf ku Yàlla bind may la bakkan ngay noyyi te mënoo maa tere ñëw Sénégal. Moo fa bëggee ñëw heure bu ma nekk ah, du ma am gàddu koor, du ma am dara, dama koy publier. Barke Cheikhul Khadim, man sama bakkan bii ragaluma ci dee. Yàlla ba may bind fekkee ma ko, te bu may rey du ma ko, du may rey, du xaw ma ban bis la. Waxi dof dof yi nag ñooy nekk noonu di ma ko wax ay boo fi ñëwee, waaw, boo fi ñëwee, boo fi ñëwee, boo fi ñëwee. Ma ñàkk suma ndey ak sama baay ji ma jur bu may ñëw Sénégal. Billahi dama koy publier, publier nii ñëpp di gis. Ma ne maa ngi dem, soxla ma gàddu koo, soxla ma dara. Ku bëgg a jël sama bakkan kaay jël gratuitement. Ñu ma bu ma defaatoo ma xam ne ci wax dëgg laa dee. Mais ay ragal yii nii, ay tapet nii, non, war warabul kax ma newul ci man. Musuma am lu ma ragal. Dëgg fu ma ko fekk dama koy wax, fu ma fekk dëgg dama koy wax. Moo xam bu puudaru bi la, moo xam bu yolom bi la, ragalewu ma ko doomi aadama. Man duma tapet, man samay man aw man aw ñàkkuma fit, man sama bakkan laay basaare. Ku bëgg nag kaay jël, ku bëgg kaay jël. Booy ñëw Sénégal, ma dëkk Sénégal, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, màggee Sénégal, jàngee Sénégal, service Sénégal, am fa samay tuut tànk, am fa sama ndey, am fa sama baay, am fa sama kër, am fa sama lépp. Ñu ma booy ñëw Sénégal. Waxi dof yooyu ku koy def sama ku koy def, ah, bu yóbboo nga sa ndey na dem wutiwaat jëkkër ju bees, dem sëyiwaat, te xam ne man ragaluma dugg sama biir réew. Waaye yéen da ngeen a dof xanaa.
Kulu naay la de, kulu naay la rek, kulu naay la rek, kulu naay la rek.
Du ma làqatu.
La de ñoom la.
Man du ma làqatu. Barke alquran, bu may dugg Sénégal du ma làqatu.
Xoolal dëkk bi, Idi, ku fi deful lu dul yoon Sénégal, ku fa nekk defoo lu dul yoon, muy Wally Seck ak muy pré ku mu mënti doon, dañ lay teg sur la table, wax la li nga xam ne mooy dëgg. Lii mooy wax ji. Sénégalais nag moo mën a ñàkkal ay lii, non, c'est que c'est-à-dire kii lii la, kii lii la, victimisé wu ñu naan non, nañ ko yërëm lii. Loolu amul si dëkk bi. Bi ñuy jël suñu xaalisu réew dafa neexoon si ñoom, bi ñuy rey suñu doomu réew yi dafa neexoon si ñoom, ñuy jël di def lu leen neex, yaakaar ne àdduna di lu dul jeex amul, nguur bu dul jeex amul, nguur bu dul jeex amul, nguur bu dul jeex.
Concours Gendarmerie moom, may ma tudd ma wax ci gendarmerie. Sunu temps, sunu jamono, amutoon civil, amutoon civil. Gendarmerie corps militaire la. Ki ci war a nekk priorité mooy un militaire bu fa jaar ba pare, plus pareillement les auxiliaires de gendarme et les anciens militaires libérés, ñoo ñooy priorité bi. 600 personnes nga yóbbu leen liste d'attente, jël ay civil teg seen biir. Bu nekkee dëgg mu suul ndeyam du dëgg. Ah, ku ko def defoo dëgg, ku ko def duulkat nga, ku ko def fenkat nga, ku ko def da ngaa bëgg a sacrifier ay doomu jàmbur. Ndax bu doon sa doom la doo ko def, mbala bu doon yow la sa place la doo ko def. Ay nit ñu dem defi concours, jàng ba ne ar, nga ne BFEM ngay laaj, ñu ñëw indi seen BFEM. Nga ne écriture ngay laaj, ñu ñëw bind. Nga ne physique ngay laaj, ñu ñëw daw. Loolu laajte ñu def ko ba Yàlla dogal ñu jàll, nga jël leen ñoom ñëpp sànni liste d'attente, jël ay civil dugal seen doom yi rek, seen doom yi, seen goro yi, seen mbokk yi. Ay waay, dimbali ma, sama doom ji am na BFEM, mi ngi ci mbedd mi, jàngatul, mi day taxawaalu rek. Mu ne ko ok, bu concours bi ñëwee na dem def concours bi, ñëw mu def, mu jàllale ko, mu nangu jël koo xam ne demoon amul ndey amul baayu militaire, bëgg na armée, dem na def 2 ans armée, sacrifié wu na boppam ci vie yëpp ci armée, libéré, dem defi concours, ñu jël kooku teg ko ca kaw, jël ki nga xamante ne amul ndey amul baay amul dara, ñu sànni ko ci suuf.
600 personnes liste d'attente, fu ñu ko teg? Ñoom ñëpp moom, 600 personnes fan la ñuy duggee gendarmerie? Léegi déwén ñenn ñi âgé, ñenn ñi dootu, ñenn ñi dee, ñenn ñi dootuñ mën a jàll. Foo leen ko teg? Du dëgg. Bàyyi leen duul sénégalais yi, plus pareillement les officiers de la gendarmerie et de la police. Fen rek ngeen di def ak njuuj njaaj ak sàcc ak kàcc. Réew mi du baax. Réew mi, le parole est l'argent, le parole est l'or, le parole est diamant, mais le xoolal, le silence est përëm. Jëf përëm la Sénégal, jëf përëm la, përëm. Mais wax rekk nag, wax sénégalais moo dàq wax ndey ci àdduna. Bu waxee ba wër la nga ne kii moo mën ci àdduna. Li ngeen def du yoon. Booy yi dañoo def armée, bàyyi lépp, bàyyi ndey, bàyyi bàyyi, di fay ak ay 50 000, ñii di fay ak ay 11 410 francs, 50 000 salaire, def 2 ans. Lu xaw ñoom ñooy jiitu. Première classe, Ibrahima Ndiaye dee na ca Casamance, daa tëb ci miin. Première classe boobu lan la? Ñoo la pédal la. Première classe Massamba Gueye dee na ca fee, ñoo la lan la? Ñoo la pédal la. Pédal mooy lan? Pendant la durée légale. Bu guerre amee yaay jiitu. Boo dee am, boo amoon jabar duñ fay sa jabar, boo amoon ndey duñ fay sa ndey, boo amoon baay duñ fay sa baay. Clairon bi lañuy jël pon pon pon, kees gi suul nañ la, fàtte nañ la. Léegi yow nga jaar foofu def sa 2 ans, am bonne conduite, am lépp, concours yi génn, nga jàng, am sa BFEM, ñu ne concours bi BFEM la, nga war a dem defi BFEM. Concours bi ñu jëlee la fa, teg fa civil boo xamante ni mosut a jaar armée. Li ngay formé waat civil, formé ko militaire bi nga xam ne def na ko ba pare, moo gën a yomb foofu. Li ngay dépensé ci formation civile doo ko dépensé ci formation militaire. Foo leen ko teg? Officier yu dàq duul Sénégal, autorité yu dàq duul Sénégal, politiciens yu dàq duul Sénégal. Sénégal lépp duul la, lépp fen la, lépp jaxasoo la, lépp ay fen la ak duul la, jaxasoo. Gendarmerie, ana lu fa civil di wuti? Un corps militaire, ana lu fa civil di wuti? Mais nañ leen def promo, nañ leen def promo civil spécial. École OIGN, école des sous-officiers de la gendarmerie, bu fekkee dañ fa bëgg a dugal ay civil, dañ leen defal seen promo civil spécial, promo civil OIGN, promo militaire OIGN, comme ni muy amee école des officiers de la gendarmerie, am na promo civil, am na promo militaire. Ni ENSAWA di amee promo civil, am promo militaire, mais promo mixte, gendarmerie rek laa gisee muy def promo mixte. Gendarmerie, police rek ñoo def. Te bu doon sax police ñu ne waaw, paramilitaire la, mais gendarmerie warta def promo mixte. Militaire ak policier, militaire ak gendarme ak civil war ñoo bokk formation, war ñoo bokk formation. Foo leen ko teg? Formé, libéré, seen libéral bi foo leen ko teg? Barki Serigne Touba Mbacke, inconvénient bi nar a xewi ca réew ba ëllëg. Billahi, Yàlla ñu Yàlla may jàmm suñu réew, mais Yàlla Yàlla def jàmm Sénégal. Mais bis bu fa inconvénient di am, kenn dootul mën a téye kenn. Toutes les jeunes sénégalais sont des anciens militaires yoo xamante ne dañoo désespéré wu seen vie, nekk ci mbedd mi, nekk ci mbedd mi, nekk ci mbedd mi, désespéré seen vie, nekk ci mbedd mi. Toutes les jeunes sénégalais, boo xoolee 160 yi jaar nañ armée, nga formé leen, après ñu mujjee ci gardiennage yi, fatigué, ñii amuñu dara. Ëllëg bis bu ennemi jàllee ba dugg ci biir dëkk bi, bu leen s'occuper, barke Serigne Touba mooy gën a métti dëkk bu Yàlla mos a sàkk, ndax xaaju dëkk bi yëpp xam ne ni ñuy dóoree fetal, di former rek di sànni ci mbedd bi. Foo leen ko teg? Da leen di wax état bi dëgg. Et le président de la République, dañoo bëgg tey cette année là l'armée forme 5000 personnes, 5000 exemple, 5000. Bu ñu formé 5000 de 2021, ñu ne con ñu ne formation du am. 2022 ñu ne formation du am. 2023 ñu indiwaat formation. Ba pare nag ubbi concours yi, booy def bu booy def di jàll, ñuy recruter waat di renforcer. Mu loolu mën na nekk. Mais ana gendarmerie ak civil? Ana gendarmerie ak civil? Lan la civil bi mën lu militaire bi mënul? Civil bu amee bac, militaire bi am na bac plus ba pare dem armée. Man gis naa ko am suñu classe boo xam ne amoon na bac plus 3 la ñëwee Bango, parce que moom circuit Bango la gënoon a gaawee pour mu jaaree fa def ay concours am. Léegi officier la rampant. Mais 600 personnes nga sànni leen ci liste d'attente, ñooñ fan la ñuy duggee gendarmerie? Te gendarmerie 600 yooyu nag am na ki ay éléments yoo xamante nii ay éléments yam lañ woon yoo xamante nii renseignements généraux la leen affecté woon. Ay renseignements, xanaa xamu leen ne am na ay renseignements généraux yu nekk ci mbedd mi? Est-ce que yéen gëm ngeen li ma leen wax wala gëmoo leen ko? Am na ay renseignements généraux yu nekk ci mbedd mi, ay boy pédal yu ñu affecté woon renseignements généraux.
Ay pédale yu ñu affecté woon renseignement bi nguur gi di fël, ñu leen libéré seen contingent, la ñu libéré seen contingent, ñu ngi ci mbedd mi. Boo yooyu dañoo waroon nekk priorité ci concours gendarmerie bi, parce que am na luñ jot a xam te jàng nañ. Priorité ñooñu lañ waroon def priorité. Bu ñu paree école, ñu affecté waat leen renseignement, ñu continuer seen renseignement. 22 3 bi, waaw, 22 3 bi lañ leen libéré temps yi. Renseignement généraux laa de, barke alxuraanu karimul kitaab bi, lu sénégalais xamutoon tey maa ngi koy wax. Ay panel yu nekkoon biir renseignement, ñu libéré leen. Ñooñu ñoo waroon nekk priorité ci concours bi. Formé waat leen, formé waat leen, delloowaat leen renseignement. Mais boo yooyu dem defi concours jàll, ñu sànni leen liste d'attente. Sénégal rek la am. Gars yi waxante wuñ dëgg, dañuy toog di fetante rek. Ku la dàq fere nga ni kii la, ku la dàq sàmb ceebam nga ni kii la.
Idi, xoolal légion étranger yi léegi ba si France bii nii, légion étranger yi léegi nit ñi ñu presque africains yi rek nga siy gis, parce que dañuy ñëw fii apte, ñu jël ñi nga xam ne tubaab bi day ñëw jël gis légion étranger, doomu dëkkam ñëw aptul, mu sànni ko fële, jël ki nga xam ne moo apte nekk africain, mu jël ko dugal ko si biir légion bi. Mais Sénégal bàyyi li fa am, bàyyi li fa am, c'est catastrophique. Sénégal li fa am, c'est catastrophique. Sénégal loo wax si lii. Wala loo wax si lii.
Sama bopp bi day xaw a métti sax.
Waa, acca baay, acca baay, acca yow mooy loolu yow am.
Sénégal de laa mës a gis fu ñu jëlee ay renseignements généraux, ay boy, ay jeunes, yóbbu leen renseignements généraux, former leen avec, yóbbu leen Dakar ci bureau des renseignements. Boy yi di jot en renseignement yi doon xew Sénégal, di gis lépp. Ay auxiliaire gendarme, ñu pare ñu libéré leen, sànni leen ci mbedd mi. Barke Seydina Mohamed, lu am laay wax, ñu ngi may dégg. Ñooñu dem defi concours, jàll ci concours bi, ñu yóbbu leen liste d'attente. Ñooñu ñoo waroon nekk favori ci biir concours bi, dem former leen, delloowaat leen renseignement. Auxiliaire gendarme yi jàll, auxiliaire gendarme yi jàll renseignement de la gendarmerie, auxiliaire gendarme yi jàll, nga xamante ne gendarmerie lañ serviroon, jàng nañ service de l'ordre, jàng nañ maintien de l'ordre, jàng nañ rétablissement de l'ordre. Auxiliaire gendarme yi, ok, auxiliaire gendarme yi jàlloon, jàll ci concours bi, nga xam fa gendarmerie lañ servir, xam nañ gendarmerie ba pare, ñu jàll, ñu yóbbu leen liste d'attente, dem jëli civil boo xam mësta xam te ni mësta sol te ni mësta dugg ci cantonnement gendarmerie. Est-ce que loolu ça se trouve normal? Dem jëli sa auxiliaire bi nga xamante ni xam na maintien de l'ordre ba pare, doo nekkatul loo koy jàngal, xam na service de l'ordre ba pare, nekkatul loo koy jàngal. Boo ko dugalee parcours du combattant dootul taxaw ndax jàng na ko ba pare. Nga dem formé waat ko, nga dem formé waat ko, andiwaat ko biir gendarmerie, mu servir gendarmerie. Police lu leen waaye mën a waxal, ñoo tane gendarmerie. Police, maa ngi doog a gis fu police libéré ay auxiliaire am. AP1 ñëpp ñu ngi ci police bi, AP2, AP3, AP4, AP5, ñëpp ngi ci police bi. Gendarmerie moom day jël plus de 300 ba 400 ba 500 auxiliaire gendarme, bu pare ñëpp lay libéré, ñëpp lay libéré. Léegi ñooñu boo leen libéré, ñu dem defi concours, ñu indi la seen certificat de bonne.